Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di àndaat ak yéen seen jataayu Masaalikul Jinaan. Kon tey ñu ngi woon ci wala darsu bi weesu, ñu ngi woon ci rapportu ilmu zahir ak ilmu batin, rapportu fiq ak sharia, fiq ak tasawuf, sharia ak xaqiqa. Mu ne kon priorité xam-xamu fiq moo gën a am solo. Képp ku bëgg a sóobu yoonu Yàlla, da ngaa war a jiital zahir, defar ko ba noppi door defar baatin. Loolu donte sëñ bi téere bi ci baatin la koy def, waaye nag wax na la bala ngaa yéeg deuxième étage wala quatrième étage, il faut nga jaar ci premier étage nag. Kon relation boobu noonu la demee. Masal mënoo defar, mënoo àgg premier étage te dafa fondement bi mooy fiq. Door nag fiq mooy jur tasawuf. Fiq boo ko rafetalee mu doon tasawuf, waaye fiq existé wut nu tasawuf di existé. Defoo bay rafetal, ku jëfut nooy rafetale? Da ngay jëf rafetal ko. Kon foog nga jëf. Mooy moo tax mu ne faman ila ixlaali lawalin tama, képp koo xamee ne da askanoo ci yàq bu njëkk bi, ñàkk ko respecté, yow gêné wu la, nu la neexee ngay defee, kooku halaka fi dunya bi hukmil ulama, dañ koy jàppee ku alku ci àtte borom xam-xam yi. Képp ku mënta jëf, doo def li la Yàlla digal, doo dox jëm ci Yàlla. Ndax waxoon na ci fa man kaan yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan. Amalan salihan ngay nekk ba noppi nag xamal da nga ko def saalix door ñëw. Amal moom il faut nga def ko, mooy jëf. Léegi nag ixlaas mooy jëm ko saalihan mu baax neex Yàlla. Mu ne wa man yakun bi thani dal ixlaali, képp koo xamee ne nag yàq na bu ñaareel bi, yahlik gadan, kooku moom dana alku ëllëg, bi hukmi zil jalaali, ci àtte borom màgg gi. Nee na képp ku munta respecté bu ñaareel bi moom, fii it boo fi muccee doo mucc ëllëg. Yan ci Yàlla musal. Parce que yaa ngi jëf, waaye jëf ji Yàlla taxut, jëf ji sellaloo ko. Man ngaa nax mbindeef yi, waaye mënu nax Yàlla. Waaye loolu li jar bàyyi xel mooy sëñ bi importance bi mu jox ñaar yi. Dualité mooy ñaar yi la wax, bu ci benn manqué. Boo dee murid sadiq, bu ci benn manqué, fexeel ba zahir jag, fexeel ba baatin jag. Bul yambare de naan naa fexe baatin jag bàyyi zahir, di laytoo loolu naan Yàlla xool xool rek lay xool. Déedéet. Fal ya'mal amalan saalihan la wax. Wax nañ ko njëlbeenu téere bi, nañ jëf te jëf ja baax. Dana ko waxaat léegi ci kanam. Wax na ne nee na ki nga xamee day bañ a kuy ragal a jëf ngir ragal def ci ayib, tax nga ragal def lu ayib, tax nga bàyyi jëf. Xam wax na ko ci biir téere bi, am na nu mu ko waxee sax, am nu la tëkkoo. Kon nañ ñiy jëf te sellal ko, ñaar yooyu la ñu war a jéem. Fa waajibun, kon loolu mi ngi day wane bu baax a baax rek ci fikru sëñ bi wala ci pensée sëñ bi, mooy l'importance ñaar. Yàlla bindul leen rek, ñaar la bind, ñaar yëpp am importance, benn mun cee ñàkk. Loolu jar a bàyyi xel la. Fa waajibun ala al ibadi turra jam'uhuma li kay yanaalu al ajra. Kon ndeem boo bàyyee bii alku fii, boo bàyyee bee alku fee, kon boole ñaar yi dong fi moo fi sës. Ku bëgg a mucc tey ak ëllëg. Te gis nga de sëñ bi lu ñu bëggal saadatu daareen, wax na ne bii boo ko defee da nga mën a mucc fii, boo bàyyee bee alku fële, boo bàyyee bii alku fii. Kon nooy def nag? Te ñun liñ bëgg mooy muccuk tey, muccuk ëllëg. Matlabul Fawzeyni, Fawzeyni la ñu sëñ bëggal, Masaalikul Jinaan yi am tegu ci àjjana fii ak dugar àjjana, loolu lañ bëgg. Kon nu ñuy def? Jam'uhuma, nañ leen boole. Kon fa waajibun aji war la alal ibaadi ci jaam yi, rawat na murid yi, turran boole seen, jam'uhuma ñu boole leen.
Kon ku bëgg mucc tey ak ëllëg na leen boole. Li kay yanaalul ajra, ngir ñu mën a am yoolub Yàlla, texeeg tey ak ëllëg. Kon yoon waa ngoogu, naan ci Yàlla teg ci wàggi Sëriñ Tuubaa. Wa man tafaqaha, képp ku fonk fiq, ku tegu ci fiq, respecté fiq, bila tasawufin, te jéemuta am tasawuf, mooy defar sa zahir, am xam-xamu fiq, respecté norme yi, waaye yow sa biir sa yoon néew ci, fa su tafassuqin sarixin, kooku moom ab saay-saay faasiq la. Faasiq mooy saay-saay ku sarixin, ku wér a wér, faari fi xam ko. Maanaam yaa ngi julli waaye ngistal, bëgg nit ñi joxaat la ne kii borom xam-xam la, fonk la. Boo demee fenn taral ci diine ji bañ diine, boo duggee ci suuf def leneen, kooku mooy saay-saay dëgg-dëgg. Ñooñu dañuy yàq, dañuy màbb diine. Kooku Yàlla soxlawul jëfam. Jëf na waaye la Yàlla waxoon te jëf ji respecté ko. Fal yaamal amal amala saxiixan, amala la yashukku ahad annahu amal, walakin lam yaamal amalan saalihan. Saalix gi moo ci am solo. Sëñ Tuubaa wax na ko ca tafsiru suratul ASR, dafa ne: wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu saalihaat. Ba nam ko firee nee na mooy tasawuf. Amal mooy fal yaamalu, fal yaamal, dama koy illa alladina amanu wa amilu, nee na wa amilu mooy fiq, saalihaat nag mooy tasawuf. Kon il faut Yàlla foowut. Lu tax mu ne fali illa alladina amanu wa amilu ba noppi indi wasfu bi amilu saalihaat, mooy wane ne munta ñàkk. Kon ku boole, ku yem ci fiq dong te boole woo ca tasawuf, yow saay-saay nga, Yàlla soxlawul sa jëf. Wa man yakun bi aksi saa, képp koo xamee ne dafa nekk ci safaanub loolu, fa innahu, naka moom day, ila tazanduqin amalu sha'nahu, kooku day ay mbiram dañ ko classifié, dañ ko ber, boole ko ci jëfi zindiq. Zindiq mooy kuy feeñal lislaam te fekk yéefar nga. Loolu dafa da ci histoire l'islam, dafa am ay yeneen diine yoo xamee ne l'islam bi ñuy conquérir suuf yi, dañuy conquérir ay suuf yi, furs yi, iranien yeeg yooyu, ñu amoon diine yu yàgg yoo xam ne moom lañ gëmoon. Bi ñëwee ñu not leen. Am na ñoo xam ne nag gëm nañ sellal, waaye daa ñoo xamee ne seen diine maam ya lañ bàyyi, lañ yàpp ba tey, wane ne ay julli lañ ci kaw, waaye ca biir ga ñu ngi def yi ñuy def. Ñooñee lañ doon def nag ñuy wax zindiq. Zindiq yooyu mooy làq biir bi def lii, mooy boo mooy ñooñu am nañ diine, Yàlla lañ doon jaamu, bëgg Yàlla ak yooyu, waaye te tëngu ci lislaam. Boo naan yow gëm nga ne lislaam li wax lépp lu baax la, waaye Yàlla rek la tax muy àgg, te yow nanguwoo respecté kaw gi ni yow zindiq nga. Kon kooku duñ nangu say jëf. Kon il faut ku bëgg a mucc tey ak ëllëg nga boole ñaar yooyu, zahir ak baatin, fiq ak tasawuf. Wa man li fiqhin, képp koo xamee ne li fiqhin wa tasawufin jamaa, dafa boole fiq ak tasawuf, mooy boole zahir ak baatin. Lu am importance na ko murid yëpp bàyyi xel. Sëñ Tuubaa clé mbóot mi mu am mooy synthèse bi mu def fii, jamhu bayna zahir wal baatin, boole gi daal moom mënta ñàkk. Fa huwa alladi, nee na képp koo xam ne boole na ñaar yooyu, fa huwa alladi mooy ki nga xamee ne xoqalahu yey na ci moom an yuttabaa, ñu topp ko. Képp ko farlu ba boole nekk imaam ci fiq, nekk imaam ci tasawuf, kooku day kilifa nga. Waxuma la teg ma ci yoon, waaye sax yow kilifa nga, ku yeyoo topp nga. Axraja dal xukmi, axraja génn na dal xukmi atte bi al imaamu Malik, imaam Malik rahimahu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, radiya anhu, te Yàlla na ko Yàlla gërëm, al maliku, Yàlla mi aji moom lépp. Imaam Malik boo demee ci madxal, saahib madxal indi na atte bi ne imaam Malik ko wax, siiw na ci moom. Kon muridiya mbóot mi ngi ci boole ñaar yooyu. Te sëñ bi ñaare fu muy taalife day boole ñaar yooyu. Da gis ci benn téere sax day boole fiq, tasawuf ak aqida, fiq, tasawuf, tawhid, fiq, tasawuf yëpp doo koy boole ci benn téere. Kon mooy wane ne Foofu lañ war a bàyyi xel bu baax a baax, bañ cee neenal benn. Kon bannaaw bi mu la waxee l'importance boole yooyu, dafa ñëwaat nag détaillé ci ilmu ak amal. Xam nga wax na la xam-xam rek fee, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Léegi nag relation xam-xam ak jëf moom lay leeral fii. Mu ne wal taalaman, xamal ne bi anna ilman wa amal, naka jëf, xam-xam ak jëfe, huma wasilata saadati, ñoom ñaar ñooy ñaari clé, ñaari moyen yi nit ki mën a jaar ba am texeeg tey ak ëllëg. Ajal, loolu mooy li wér de. Ajal, waaw waaw. Wax naa la sëñ bi kon li ko fi indi mooy fexe nit ki texe tey ak ëllëg, Masaalikul Jinaan, comme ni ñu ko waxee woon. Nee na nag buntu bi la mën a may Masaalikul Jinaan wala Matlabul Fawzayni, la mën a may texe tey ak ëllëg, c'est simple, mooy xam lu baax nekk ca, waaye doo ci am jëf ko. Xam lu baax, jëf ko, ñaar yooyu donc moo mën a may te texeeg tey ak ëllëg. Kon ku bëgg a texe tey ëllëg, buntu baa ngoo ko. Fa fiihi majtahid, kon farlul ci ñaar yooyu. Lii texe nit ki mën a texe tey ëllëg, ñaar yooyu dong la. Sa dund gépp def ko ci sàkku xam lu baax ak jëfe lu baax, moo la mën a may tey ak ëllëg, texe ak ëllëg, tey ak ëllëg. Fa fiihi majtahid, kon farlul ci ñaar yooyu, wa fi tasfiya, ak sellal ko, min kulli aafatin, ci bépp gàkk, wa fi tanqiit, ak laabal ko. Kon li mën a may nit tey texeg ëllëg mooy def lu baax, xam lu baax te jëfe ko. Kon nit ki wurta def, ku bëgg a texe tey ëllëg na jël dundam gépp def ko ci ñaar yooyu. Waaye ñaar yooyu rek doyut, nang ci boole ixlaas, nang ci boole sellal. Foo toll di autocontrôle, check yourself, check your heart, xool yu sew sew yi koy yàq yi ngay def, moo xam ci wàllu xam-xam bi la wala ci jëf ji. Foo toll gàkk-gàkk yi ngay def te mën a yàq ci ñaar yooyu nga koy bàyyi xel, ndax ay virus la yoo xamee ne wax na la ñaar yi la mën a musal mooy ñaar yi, waaye ñaar yooyu it dafa am virus yuy dugg di ko jëm a yàq. Virus yooyu nag dee ko détecté waxtu ne, wut ay antivirus yu pag def ko ci sa xol bi. Te loolu mooy autocontrôle, di xool sa bopp waxtu ne, ndax li may def Yàlla rek a tax, di ko bàyyi xel. Loolu sëñ bi incha Allah dinañ ci ñëw, jàngal na ko baax a baax ci téere bi ni ñu koy defee autocontrôle, check ni ngay cegee sa bopp yooyu, incha Allah na ko leeral. Wa saxixan, na nga wéralal sa xam-xam ak sa jëf jooju, bi sidqi, ci dëggu. Yaa ayyuhallazina aamanu ittaqullaaha wa kuunu ma'a saadiqiin. Sidq, luy def Yàlla rekk tax, dëgg ci wut bëgg Yàlla, wal ixlaas ak sellal, kilayhima ci kum ci ñoom ñaar, kilayhima ñoom ñaar ñëpp, tasfar kon da nga tuufu bil ixtisaasi ci jago. Nee na boo ci farloo ci xam-xam ak jëfe ak sellal te Yàlla rekk tax, sidq ak ixlaas, insha Allahu taala Yàlla dana defal. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaana, yaa sama in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana, ak wattaqullaha wa yuallimukumullah. Boo defee, boo farloo ci ñaar yooyu de, Yàlla dana defal ixtisaas, mooy defal la xéewal goo xam ne yow rek yaa koy am. Wa bittibaahi sunnati almuxtaari, ak ci topp sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam, salla wa sallama alayhi albaari, yal na Yàlla yokk julli ci moom, yokk ko musal, Yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp. Kon nee na na nga jëf ji lum baax baax, xam-xam bi lum sell sell, te àndut ak ixlaas, àndut ak sidq, du am njariñ. Jëf ji lum baax baax, lum sell sell, xam-xam bi lum bari bari, te tegoo ko ci sunna si sallam, du am njariñ. Kon na nga bàyyi xel ñett yooyu: jëf ak xam mooy yoon wi, waaye la la cay musal mooy nga teg ko ci sunna, la la cay musal mooy nga teg ko ci sidq, Yàlla rek tax, ak ixlaas. Ñaar yooyu da nga ko ci bàyyi xel. Kon Yàlla julli yonent sallam wa alihi ak i ñooñam, saxbi ak i saxaabaam, wa man tabia athaarahum, ak képp ku topp seeni jeexital, Min muqtadan ci ku ñu roy, wa muttabi ak képp kuy roye. Yàlla Yàlla julli ci moom. Wa kun mulaziman lima qad thaqula alayka minhuma wa nail kasala. Wa kun na nga nekk mulaziman di aji taqoog lima ñeel li nga xamee ne qad thaqula diis na alayka ci yow minhuma ci ñoom ñaar. Loo man ci xam sàkku xam-xam, loo man ci def lu baax, bu ko xeeb. Loo lu mu bari bari it bu mu la yéem, lu mu diis diis it yokkal. Neen ndax ñaar yooyu ñooy tax nga mën a mucc tey ëllëg. Waaye wanaa il kasala na nga sori ak tayel, ndax tayel mooy gàllankoor yi gën a mag yi te nit ki mën a géeju ci xam-xam ak géeju ci jëf. Wa dum ala alladi alayhi tathbutu, na nee na na nga sax ci li nga xamee ne ala alladi ci li nga xamee ne alayhi tasbutu law jaaka al mawt, li nga xamee ne bu la dee dikkaloon ci loolu nga bëggoon mu fekk la la ca. Nee na loolu bul bàyyi ba waxtu dee ñëw nga door a ñëw, waaye dañ ciy sax, ndax dee day bette te xamoo ko li ñëw. Kon li nga bëgg booy dee fekk la ca, da nga cay nekk waxtu ne, ndax waxtu bi ngay mooy lu mu néew néew rek dee mën na faa fekk, kenn xamut. Kama xat sabatu niñ ko saxale, waxtu ne del bàyyi xel dee, te li nga bëgg dee bu ñëwee fekk la ca nga sax ca, ndax bu day ñëw day bette. In taxtamil fi zamanin qalilin mashaqatan li zeyni yaa qalil yaa xalili. Nee na boo nangoo supporté yanu jànkonte ci diir su ndaw ci sa dund, mashaqatan ab coono ci xam-xam ak jëfe jëf lu baax, li zeyni ñeel ñaar yi mooy xam ak jëf, yaa xalili yow sama xarit, taslam da nga mucc. Kon wa taxtawi te da nga sax, da nga sax, da nga laq baadahu ci gannaawam tanauman ak xéewlu dahran tawilan jamono ju yàgg fii jinaani zis sama ci àjjanay boromok asamaan si. Nee na nit na day nangoo sonn, nangoo muñ, te xam ne Yàlla indiwuñu ci suuf ngir noppalu. Li jara bàyyi xel mooy fii test moo tax ñu indi ñu fi, balaa moo tax ñu indi ñu fi. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tabaraka alladi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in Qadir alladi xalaqa almawta wal xayaata liyabluwakum. Kon ibtilaa moo tax Yàlla bind ñu. Ibtilaa nag bu fekkee ne yow dañ laa indi fii te ab match la wala ab kii nga xamee ne fii sonna la tax la ñëw ba nga ñëw bëgg a noppalu si, ah da ngay nax sa bopp. Kon in taxtamil fi samanin qalili mashaqatan li zeyni yaa qalili tax taslam wa taxwis baadu. Mu ne daal boo farlu, boo nangoo jàkkoonte diir su ndaw ci gi ngay dund ci kaw suuf, te xam ne yow nof lay indi wala soona coono la fi indi, ndax li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Coono boobu nag mel ne ki ñëw ngir compétir ci ab match bëgg ñëw di nelaw ci biir terrain bi, mooy yow da nga àtte sa bopp ne yow dañ lay gañe si. Kon yow fii ñëwal xamee ne suuf si compétir moo la fi indi, dox ngir liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kon da ngay nangoo sonn nag booba, boo ci nangoo sonn lu néew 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 ci diir su gàtt soosu, lu mu néew néew rek, après nag yaay gañe. Boo gañee nag da nga ndam li yaa ko yor ba faw. Ah kon taslam wa tahwi ba'duhu tanauman dahran tawilan fi jinaani zi sama. Kon boobaa nit day daa war a gaaw a bàyyi xel ne li ko fi bàyyi mooy sonn. Sonn bi nag Yàlla bind ko ngir sonn ba faw, da ko bindoon ngir àjjana, waaye bëgg na nag balaa dugg àjjana mu def benn compétition bu mu jaar ci kaw suuf si, noppi dem dugg àjjana, ku gañe yóbbu la première classe, deuxième classe ba ci àjjana yu gën a kaw. Waaye bu nañ fexe daal ba beneen moom bu ci kenn bu dugg moom mooy àjjana sawara moom bu ci kenn bokk, waaye nañ jéem a première classe ak deuxième classe ak yeneen yi àjjana yi gën a kawante yi noonu. Kon farlul ci ñaar yooyu la sëñ bi wax, mooy xam-xam ak jëfe. Yàlla na ci Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.